Ajjuma 8 fan ci weeru avril, dëppoo ci weeru koor yi 6 fan wala 7 fan. Kon ñu ngi ci woo julliti Yàlla yépp fii ci Touba Seras la. Bëgg nañ nit ñi teel a ñëw, ñu teg leen ci barab yi ñu leen war a teg. Bu ñëwee it dinañ fekk programme bu am solo, organisation boo xamante ni lépp ku ci nekk boo ñëwee dara ja nga xamante moom nga indiwaale dinañ la jox dara ji gën a kawe jooju. Kon daal ñi ngi sant sëriñ bi ci tawfiix ji nga xamante ni ko sëñ seen waxee léegi, ci tawfiix ji nga xam ne defal nañu ko sunu borom fii ci Touba Seras. Loolu ñun ñu ngi ci sant Yàlla baax a baax a baax a baax, ndax jël dégg Allahu akbar jafe woon nañ te léegi ñu ngi koy dund, déggatuñ ko, dañ koy dund léegi. Kon nag loolu sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye sant nag di woo sama bokki sànd gi yëpp, maa ngi leen di woo bokki sànd gi yëpp, fu commerçant nekk rek maa ngi lay woo. Waaye nag suñu jàmbaar ji nga xam ne ñu ngi dëkk ak moom, sëñ Adi Niass, ñi ngi koy woo nag wax dëgg fa taxawaayam ci turu sëriñ bi. Sëriñ bi dem na fa ñu saafaante te xamante it ci liggéey yu am solo yoo xamante ni def na ko ci jumaa ji. Kon ñi ngi woo kilifa yëpp, di woo ñëpp, kilifa yi nekk ci gox bi yëpp, ci ndigal sëriñ bi, ci turu sëriñ bi ñu ngi leen woo ak ci turu commission bi. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kon daal di dig daje incha allah 8 fan ci weeru avril fii ci Touba Seras, ubbim juma. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf.